Yàlla ne kullu shay'in haalikun ila wajhahu, boole leen ci ñoom itam. Kullu man alayha faanin, lépp lu ne ci kaw suuf day jeex. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Waaye sa jëmu borom, sa jëmu borom nag Yàlla, est-ce que jëmm la junaan dunga dungaaral nii ne jëmm nii, ah, wajhu rabbika? Mais xam nga dañu ne yu bari am na yoo xam ne du jeex. Xam nga arash du jeex, arash du raf de. Kursi yu mais du raf de. Aljanna du raf de. Safara du raf de. Li ñuy tuddee asmu zanab, asmu sanab ci doomu aadama, nga xam ne mooy mujj a décomposé wu ci nit buñ ko dencee ci biir suuf. Cër yi yëpp dina décomposé wu ba mu des asmu zanab, moom du décomposé wu. Ñu ne bu yàllay bindaat nit, yamar kiic lañ koy tuddee, yamar kiic mooy yaxu yamar kiic, moom du dem de, suuf du ko lekk de. Bu yàllay tabaxaat doomu aadama, ci yamar kiic googu lay sukkandiku tëggaat doomu aadama. Ñu ne yamar kiic kooku maanaam aras du jeex, aras du jeex, kursi yu du jeex, safara du jeex, ajana du jeex, ah, yamar kiiju doomu aadama du jeex. Boo defee taxallul nit boobu, nit buñ ko dencee, barki dem rek maa ngi koy liir, sama bëccëg bi xaw a naqari tuuti, bëccëg bu naqari la amoon. Dama xëy suba teel di liir nit bu ñu ko dencee ñaata temps lay def, xol bi dee, bët yi dee, ah, yaram wi dee, kañ la nit di toog ci ko suuf doo décomposé wu complètement, yàpp yi yëpp dem ba mu des yax yi, yax yi quelque temps lay def ci ko suuf décomposé wu. Dama koy liir, sama journée bi neexuloon, waaye wax dëgg Yàlla, ah, sama journée bi neexul, maa ngi ci activité, mais toujours daal mu ngi ci sama xel ndeysaan. Ah, kon nga gis ne asmu zanab te mooy yaxu yamar kii ci doomu aadama, moom suuf du ko lekk. Bu yàllay bindaan nit ci yax boobu lay sukkandiku. Kon ñu ne kullu man alayha faan, lépp lu ne ci kaw suuf day jeex. Mais wa yabqa wajhu rabbik, yooyu ci wajhu rabbika la bokk. Outil yu fi Yàlla def la mu ne fi. Ajana du jeex di bu maanaam ñun ñëpp bu ñu faatoo ba dem ajana, ajana amul jeex. Ajana xaalidiina fiiha la, waaw, xaalidiina fiiha day am xulut, kooku du jeex di. Safara du jeex parce que am na xaalidiina fiiha, moom itam xulut la. Arash ak kursi yu sëñ bi, yooyu duñ fi jógee di. Mais mbindeef yi, bakkan doomu aadama, kullu man alayha, lépp luy mbindeef, faanin, da ngay jeex. Ok, wa yabqa wajhu rabbik, Yàlla nag des fi ak ay mbiram yim yoral boppam, xam ne mooy contrôler ajana, moo ko def di ci dugal ay nit, moo bind safara moo ko moom, kursi yu moo ko moom, arash moo ko moom, asmu zanab mooy yax boobu du décomposé wu. Ah, yooyu Yàlla ko yoral boppam. Kon daal fa bi ayyi ala rabbikuma tukasiban, ana ban, ana ban yéen nit ak jinne ci xéewal yi Yàlla tuddal leen, moom ngeen di weddi? Wax dëgg Yàlla, ah, weddi gis bokku ci, xamuñ benn la. Kon wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, sa jëmu borom moo fi des, zul jalal moom mi nga xam ne mooy borom jalal ak ikram. Ok, Yàlla mooy borom jalal, mooy ikram. Yonent bi doon wax ne ulsu ulsu bi yaasal jalali wal ikram, de leen làqatu ci yaasal jalali wal ikram. Yonent bi doon na ko wax, ulsu bi yaasal jalali wal ikram, de leen làqatu ji ci yaasal jalali ak ikram. C'est important parce que lépp dina fi jógee, mais yaasal jalali wal ikram moom du fi jógee moom. Kon booy làqatu, làqatu ci ki fi dut jógee, Yàlla xam na. Yonent bi ne ulsu bi yaasal jalali wal ikram, day leen làqatu ci yaasal jalali wal ikram. Booboo gën a dëgër de. Lu waral? Parce que kullu man alayha fanin. Waaw kay, léppay jeex. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, ki dul jeex booy làqatu, làqatul ci moom saa waay. Moo tax yonent bi ne ulsu bi yaasal jalali wal ikram, sayyiduna Muhammad. Su ko defee mu mel ni ah, loolu wax dëgg Yàlla mu indi isbaatu li sifatil wajhi, moom Yàlla taala wajhi bi kama yaliqu bi jalalihi wa kamalihi doona tashbihin bi xalqihi. Yaaya Yàlla amul kenn ko bu ne jëmmoo Yàlla niroo wala jëmmu Tayib Socé wala jëmmu keneen na jëmmu Yàlla ci méngoog jëmmu Yàlla mangoog Yàlla ak Yàllaam, Yàlla ak Yàllaam. Ok, kon su ko defee noonu nga koy déggee, Yàlla ak yàllaam ak yàlleem. Ah, moo indi nag encore xéewal foofu ci faatu. Xam nga bi mu tuddee ne léppay faatu, kullu man alayha fanin, waaw, lépp lu fi nekk rek day jeex. Yàlla tudd dee gi ba pare tudd xéewal, nee na dee xéewal la. Ah déet, ñun dee defuñ ko xéewal ji. Te bi mu ne kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, daf ci teg fa bi ayyi ala rabbikuma tukasiban.
Ana ban ci seen xéewalu borom yi ngeen di weddi? Parce que def naa ne nee na yéen ñëppay dee, yéen ñëppay dee ba pare ne xéewal la. Ah, dee xéewal la ko. Ñu ne Yàlla ngi fàttali ñi gëm Yàlla nekk jullit nekk nit ak ñi gëm Yàlla nekk jinne. Ndeysaan, nee na li dee nekki xéewal mooy iraha mina takalif. Dee daf lay noppal ci jaamu Yàlla. Xam nga dee amatul julli, ku dee amatul woor, ku dee contrôle tul, amul laan la bàyyeel ak defal ak léegi dinañ la bindal ak déedéet. Mu ne kon kay dee xéwal la, wax dëgg Yàlla. Ah, al irahatu mina takalif, amatul julli, amatul woor, amatul luñ lay bindal naan la araam naag ngay moytoog coono bi ngay nekkee ak yooyu yëpp amatu ko. Moo tax ne tuddee dee kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, daf ci teg fa bi ay ala rabbikuma tukasiba. Kon dee xéwal la, dee ci xéwal yi la ko sunu borom def. Ku deewul doo dem ajana, ajanay firdaws. Moom la yónnent bi ni ku jàng Rahmaan ak Waaqia ak suratul Hadid ñu tuddee leen sawakinul firdaws. Firdaws kenn du fa dem ci faatu woo. Waaw, su fekkee nag Yàlla daf la bëgg a yóbbu firdaws ba pare faat la léegi, mais sëñ bi sa faatu gi xéwal la, faatu gi xéwal la. Léeg-léeg am faatu yoo xam ne xéwal la, nga dem léegi mooy dàq ne fi Yàlla xam na ko ci coono bi. Moo tax mu ne bi mu tuddee faatu tuddee ko xéwal, bu tuddee ñi gëm Yàlla, ñi gëm ya déglul, ñi gëm Yàlla c'est important, nekk doomu aadama wala ñi gëm Yàlla nekk jinne, Yàlla mu ne mu tudd leen bi ne amatil iraha mina takalif. Julleetoo, wooratoo, amul dara lu la war ak lu lay moytandikuloo wala ibadat li tanama fi rawdatil janaat. Ñëwal nopp jaamu Yàlla gi te ñëw tëdd fii ci sa reewu àjjana yi. Ah saway